Léegi nag nanu bàyyi affaire hypocrite yi, nan woo ñëpp, képp ku ci bokk nan la woote. Bañ a protéger kenn, ndax ñi ci bokk dafa bëri te ñi ngi dox, ñi ngi doxantu. Waaw, woo nañ kii, aj nañ kii, déedéet, nanu woo ñëpp, mbooleem ku ci bokk ñu woo la. Nabu moom dina wax, Nabu dina wax, te boo moytuwut tey ci guddi gii di ngeen dégg ñu ne am na kun jàppaat, te ki ñuy jàppaat duñ ko convoqué. Da ngeen di jékki-jékki dégg rek ñu ne leen dem na, yóbbu na, yóbbu nañ ko. Bu ngeen moytuwul, bu yoon defee liggéeyam dëgg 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 laa wax, bu ngeen moytuwul tey ci guddi gii di ngeen dégg kun jàppaat, te noonu la war a demee. Maanaam bu nu protéger kenn. Man ma toog Sénégal, ma nekk Maroc, ma nekk Canada, laa ci yemale. Man doo ma lekk, doo ma naan di. Sëñ Bada kii man reyu nit, violé wut, jaayul drogue, du yàmbaa. Man boo ma jàppee lu may def? Dama ma tëj ci kaso ba tëj ma un an, mënta nekk, te dama ciy sant Yàlla. Man kaso bu ma fa duggee laa defaru, daf ma yokk waaye wàññiwu ma di. Kaso daf ma yokk mais wàññiwu ma. Yéen ñi ma doon ñaanal chef de chambre, chef de chambre nga, surtout rawatina yéen yi ma doon ñaanal chef de chambre. Moo tax gis nga yéene néeg la borom. Yéen tamit Yàlla bu ngeen mucc ci kaso. Te noonu la demee. Sama un mois yi nekk naa fa chef de chambre, un mois laa fa dugg neen. Waaye laaj leen ma nan laa fa nekkee chef de chambre. Booy yi Pastef yi nu jàppoon muy làmmiñu daaru ak booy Dakar, maa nekkoon seen chef de chambre. Maanaam waa Pastef yi ma doon ñaanal chef de chambre di ko bind ci commentaire yi, ñoom seeni militant seen wàllu bopp maa nekkoon seen chef de chambre. Ñoom su ma nee wow na ñu ne kokk, su ma nee tooy na ñu ne xepp. Waaw, moo tax yéene néeg la borooma ci intention ne dafa war a fajal boppam. Kooku àndut rek xelam, te Yàlla ñu Yàlla musal ci xel moomu, ci lii yóbbu foofu nit, ndax crime bi dafa ñaaw. Newoon naa leen ndaw si moo toog ci kawam. Lii la ma booy bi wax de, ndaw si moo toog ci kawam. Mu mel ni affaire bi muy am, mu mel ni affaire bi muy am, ñoom ñi ngi taxaw. Maanaam affaire bi muy am, ñoom ñi ngi taxaw di xool. Jàppante dafa am, werante dafa am. Jàppante dafa am, werante dafa am. Fekk ne beneen booy baa nga fa nag. Mais li ma leen waxoon, yaakaar naa ne tey yoon weddiwu ko. Maanaam l'histoire m'a donné raison. Yéen ñi ma doon saag nag di ma taf ak famille jàmbur yi, war ngeen a génn tey nag yéen tamit daal di leeral nag seen digganteeg sëñ Bada lan la. Waaw, lan moo tax seen digganteeg sëñ Bada ngeen koy taf di ko yóbbu di fay ay influenceur ñu ciy wax, di ma saaga, di ma wax n'importe quoi? War ngeen ko wax. Scène de crime bee doy waar. Su ma ko nettaloon fii damay ragal live bi fay, parce que damay ragal ñenn ñi crise. Ndax nit bu demee ba am toog fitu toog ci nit, toog ci kawam, loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Loolu ku leen bëgg a protéger, yow yaa bon. Dëgg la nag, doom dafa neex. Pour yéen ñi nga xamante ni dañuy woo seen doom mu yuy jee ko dem ak ñëw, ngeen taal vidéo toog di xaar jaaxle. Dëgg la, doom dafa neex, kenn yéenewu ko, kenn yéenewu ko kenn. Mais nag yoon dafa war a am ci ñii. Justice dafa war a def liggéeyam ci ñii tamit, parce que ñii ay doomu jàmm te ay bakkan nan, te bakkan du ay caaxaan, bakkan kenn du ko fooyee.
Bakkan Yàlla rek moo jagoo jël ko. Kon bu leen fàtte ne dëgg la, ñii seeni doom nan, yéen ñi may seetaan di ma saaga, di ma wax n'importe quoi. Ah, dëgg la de, doom dafa neex ci xol, mais nag yoon dafa war a def liggéeyam, ndax ñen yóbbu tamit ay doomu jàmbur nan, ñenu yóbbu ay doomu jàmbur nan. Jërëjëf El Hadj. Ñenu yóbbu ay doomu jàmbur nan, kon yoon dafa war a leer. Fii ñëpp am carrière. 12 900 personnes yi may seetaan, 13 000 yi ñëpp am carrière. Amul ku may seetaan fii te amoo carrière. Kon nag nañ jël affaire yi indi ko ci xel mu sell, nañ ko teg ci xel mu sell tamit. Bul bëgg sa doom, bul bëgg sa artiste, bul bëgg sa waay ba tax nag dëgg bu ñëwee, même boo koy farle, bu mu tax ngay saaga ñenn ñi wala nga di leen mere naan kii dafa bon wala nangam, parce que bu doon moom nan ko def, man taxawaay bii su boobaa laa ciy taxaw. Donte yéenewuma ci kenn lenn nag, ñi nu jàpp yéenewuma leen ñu jàpp leen, ñi nu faat yéenewuma leen ñu faat leen, waaye dëgg bu ñëwee te ñu war koo leeral te xam ko, te ñu am yaakaar ci ñun ne buñ ko waxee Sénégal yépp dégg ko. Ah, kooku nag da ngay xool kenn ku ne bu doon yow nan ngay def, doo ko nëpp nëppal, ndax dafa war a leer. Kenn ku ne di ma seetaan, buñ la rayoon, buñ jëloon paaka ray la ko ba suul la ci armée, la ngay gën a bëgg mooy kala rey yoon teg ko loxo. Ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon, da ngay bëgg yoon teg ko loxo. Kon ñi ci bokk te may déglu, ñi ci bokk ñi xam te ne ñi ngi ci biti di dox te di ma déglu, ñoom seen wàllu bopp personnellement xam nañ ne seen xel dalatul, mënuñoo nelaw. Déedéet, mënoo def crime ba pare di nelaw tranquillement wala sa xel di dal, surtout à l'heure actuellement. Nabou Leye leer na ma ne demoon na ba toll foo xamante ni ñu jàppoon ko yóbbu ko kaso moo ko gënal mu nekk ci biti. Fan yi may wax ak yéen, Nabou Leye yëg na ne moom xam na ne mu dem kaso dem toog noppalu ji, loolu dafay am de, moo koy gënal muy toog ci biti, moo ko gënal mu toog ci biti. Te fi mu toll nii tey noonu la kaa bi demee. Camp pénal lay fanaan direct, kenn yóbbuwuñ ko police de, camp pénal direct la jëm, parce que dañ ko mayoon liberté provisoire. Liberté provisoire kun ko may, buñ la jàppee da ngay dem kaso ba directement nga jëm, directement la jëm, amul xaar mu dem te ñu du jaar fenn. Juge d'instruction mooy joxe këyit, ñu tijjil ko porte yi mu dugg jàll dem, dem toog xaar moom it. Bu fekkee nanguwut a wax, bu dee dafa wax nag ñu dem jëli ña ca des yóbbu leen. Bu dee nanguwut a wax, parce que juge bi nga xamante ne moom moo yor enquête, muy juge d'instruction bi, xam na ci cas bi loo xamante nii ñun ñi ñëpp xamuñu ko ci. Juge d'instruction bi xam na ci cas bi loo xam ne ñun ñëpp xamuñu ko ci. Mais ñoom seen liggéey dañ koy def ndànk-ndànk, benn par benn, duñ ko yàkkamti, duñ ko yàkkamti. Juge d'instruction bi xam na lépp, parce que ba tey film bi retracé gun ko, amagut, te film bi dafa war a am. Xam nga man dégg naa Ahmed Aïdara wax ko. Ahmed Aïdara donte dëgg la dafa mën a duul moom, mais nag day wax dëgg léeg-léeg. Nee na leen kër gën reye woon Aziz Dabala ak Waly, yéen ñi dëkk koñ boobu dem leen ngeen xool ci kër googu ndax dafa am ay nit yu fa dëkk wala ay nit dëkkuñu fa. Est-ce que am na ñu fa dëkk wala am kenn dëkku fa? Parce que bu fekkee ne film bi retracé wuñ ko, defaguñ ko, maanaam jëluñu booy yi nga xam te ne ñoom nañ wax ne ñoo rey, yóbbu leen ci appartement boobu, ñu defaat même film bi. Loolu fekk amut, appartement boobu kenn waru ko louer, maanaam borom kër gi dafay toog xaar. Loolu par force la, loi moo ko wax. Donte un an la, 2 ans, appartement bi dañ koy tëj. Waruñoo changer peinture, waruñoo changer robinet, waruñoo changer lal, waruñoo génne matelas, dara warul génn ci kër gi, dañ ko war a tëj. Léegi nag ñu dëkkee côté boobu, li tax may wax nii, waa famille Aziz Dabala lay waxal, wala ay mbokkam wala ay dëkkandoom, nan dem vérifier kër googu, xool ba xam ndax kër gi dañ ko joxe wala kër gi dañu changer peinture wala dañ ko tëj. Loolu nag ci yéen laa koy bàyyil, dem leen ngeen gëstu ngeen xool loolu. Mais daal loi li la wax, yoon li la wax, crime bi moom fi mu amee fekk leeragut, kër gi moom kenn waru faa dugg. Appartement bu donte borom kër gi moo ko moom nag, kenn waru faa dugg, waruñu faa changer. Papa Ndiaye Lépp nañ ko fa war a bàyyi noonu mu mel. Beneen bi ci tege mooy caméra de surveillance yi. Anañu ñi ñuy protéger nan war a bàyyi caméra de surveillance yi? Anamu? Mara du Peuple saaga ndey rek la def, saaga ndey, ñu téye ma un mois. Man ramas musuma jàpp. Police jàpp ma, police Parcelle boog laay wax, du gendarmerie, du waa DIC aw musuma am ak ñoom problème ndax defuma li ñuy tere. Mais saaga ndey rek laa def, ñu téye ma un mois, saaga ndey. Crime, ñu bëgg a jël ay nit bàyyi leen ñuy doxi seen soxla, crime. Te man Mara du Peuple ma saaga ndey rek, saaga ndey, ñu téye ma un mois, 9 mois, saaga ndey. Nga gis borom Jakarta maan boo xamante ni dañ ko jàppee assurance bu jeex, tëj ko ci un mois, wala borom alaw Dakar tëj ko ci un mois, wala borom yàngu tëj ko un mois, parce que lan? Amul yaay. Maanaam Sénégal daal moom néew doole tooñ la, néew doole tooñ la fa. Billaahi, Sénégal néew doole tooñ la fa, néew doole tooñ la fa de, néew doole tooñ la Sénégal. Barke Sidi Ibrahima, boo amul doole tey nga dee. Billaahi. Waaw, parce que lan? Parce que yow sa mbokk milliardaire la, dañ lay bàyyi nga dox ci réew mi. Sa mbokk milliardaire la, buñ la wooyee bàyyi la nga dem. Sa mbokk milliardaire la, kenn du la woo. Ah, ak i milliard am, milliard kese kese kese. Non, Sénégalais yi dañ doon yàpp Sénégalais ngir bakkan. Maanaam ay milliards ñuy jëndee bakkan. Ñun kan laan yàpp? Loolu ban réew la am? Nee naa leen dem leen Amérique. R. Kelly war ngeen ko xam. R. Kelly mi ngi nii. R. Kelly, ñi may dégg te yàgg koo baal xam nañ li may wax. Loolu jamonoy ngénte yi la woon, ngénte yi bi ñuy wàccee baas, jamono temps wàccee baas ngénte. Bu ngeen fàttali ko Sénégal bu njëkk, bu ñu daan ngénte dañ daan wàcce baas. Bu ñu daan wàcce baas tombenteeg R. Kelly woyoon benn way bu neex bu ñuy wax Fiesta. Fiesta, xam ngeen ko, milliardaire la. P Diddy mooy Puff Daddy, mi ngi ci kaso bi. R. Kelly mi ngi ci kaso bi. Ay crime nañu def te ñooñu ay artiste nan, ay artiste international. Seeni vidéo ay milliards de vues lay am, milliards, waxuma million de. Ñoom seen artistes yi ñuy wax fii Sénégal fii, ah, gisuguma fi artiste boo xam te ni sa vidéo am na 300 millions de vues wala 500 millions de vues, amagut. Mia Guissé moo ci raw ak Boy VG. Mia Guissé ak Boy VG ak Pape Diouf, après Wally. YouTube bu ngeen demee, YouTube bu ngeen demee, Pape Diouf ma nga ca kaw YouTube. Pape Diouf am na bu mu def boo xamante ne nii moom au moins ma nga ca 21 millions, xaw ma 21 millions de vues. Xam ngeen ko rek, mooy son bu neex boobu, international la boobu. Titi am na bu mu def boo xam ne mi ngi ci 19 millions. Titi sax moo raw Viviane fi mu toll. Viviane di coow li di bëri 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 yëpp, mu bëri ay supporters, Titi moo ko ëppale vues ci YouTube bi. Maay wax ak yéen, dem leen ngeen vérifier. Fii ngeen toog nii, jël leen seen téléphone ngeen tàppe ngeen xool. Waa koñ bi soo ko laalee boobu noonu, boo ko laalee ma nga ca ay presque 18 millions de vues xaw ma. Viviane amul vidéo bu am 10 millions de vues ba fii may wax ak yow. Xam nga tey la wàllu gën a ay fi mu toll, nga xam ne léegi kenn déglootul Viviane. Bu dugalee léegi boo moytu ay 700 000, ay 1 million lay am, ay 4 millions. Maay wax ak yéen fii, artistes yi fi raw ci ay vues laa leen di wax. Dem leen YouTube. Du affaire de parparloo, affaire de naafiq ak affaire de néew kii kii laa bëgg kii moo déedéet, affaire de réalité laay wax dëggantaan. Dem leen YouTube ngeen vérifier artiste bi fi raw ci ay vues ci wàllu TikTok, ci wàllu YouTube, YouTube bi nga xam ne day fay ci ay millions de vues. Dem leen ngeen xool Mia Guissé ak VG, ah, Pape Diouf, ah, Titi, Wally doog a ñëw, Wally doog a ñëw de. Wally ay vidéo ay 4 millions la, 3 millions yooyu de vues. Maanaam mbalax maan yi koy déglu, ñun mbalax maan yi, ñun mbalax maan yi koy déglu. Neex na lool nga muy artiste international, di jàmbaar, di ndaanaan. May damay déglu ay wayam di ko cons normal. Waaw, mu di ma bégal comme ni mu leen di bégalee. Waaye nag damay wax nag li nga xam te ne moom moo nekk information bi nii la demee. Man fenuma, fi nga toog rek tàppeel sa téléphone nga gis ko. Léegi nag ndekam ñooñu lañ jël dugal leen ci kaso bi, masama kon ñu nekk Sénégal nga xam te ne tojaguñ fenn, seeni vie amagut. Da ngay génne benn way mu neex Sénégalais rek ñu ne yow la.
Fekk na tojogoo fenn. Dëgg la nag, yaa ngi toj Sénégal moom, yaa ngi dem moom, mais tojogoo moom. Ah, tojogoo de. Moo tax nag kaa bi dafa war a leer. Nanu leeral kaa bi ba mu leer nañ, mel ni mi di Nabou Leye na wax. Ndax booy buñ waxee tamit seen xam-xam dafa am fu mu yem ci kaa bi. Mais ñi tëgg kaa bi ñan la? Ah, déedéet. Dama ne booy buñ waxee ñoom seen xam-xam ci kaa bi, donte ña nga fa, dafa am fu mu yem. Mais ñi toog ñoom tëgg kaa bi ñoom ana ñu? Nabou Leye lan moo war a tax mu bokk ci kaa bi? Nabou Leye en tant que jigéen, jigéen kese kese, lan moo tax mu bokk ci kaa bi? Kan la ko bokk ndool wala ñan la ko bokk ndool? Loolu dafa war a leer. Te loolu pour mu leer nag, fi mu toll nii Nabou rek moo ci mën a dimbale. Xawma nga fekkew ma ca biir ban ko doon enquête, ndax Nabou wax na leen ñi bokk ci kaa bi, wa ilaa dafa préféré noppi. Waaye lu mu noppi noppi, lu mu yàgg-yàgg dina wax, day wax de, dana wax. Kaso bi moom bu fa yàggee dana wax. Duñ ci jokkoo ak yow naan la nangam, parce que dootuñu la mën a wóolooti. Loolu moom tubaab bi rek, mafia yi ñoo ko mën, te mafia yi dafa am neneen koy defee nu bokkul ak waaw, yaa ma gën a xam. Mafia yi moom dañoo bëri link, mais boo dul mafia di nitu ordinaire munoo loolu. Te koo gëj a seet si, koo bokkal problème seet si woo ko, dugaloo ko colis, yónnee woo ko xaalis, mu ne xaaral kii daf may fontoo, man mënuma tëdd kaso ba pare bàyyi ko, bàyyi leen ci biti ñoom, kon xaaral ma dem cëppeel kalaate affaire bi, affaire bi jeex benn yoon. Dégg nga, loolu moo jar a leeral, loolu moo jar a leeral. Nanu leeral kaa bi, ñu wax ñu ko. Procureur génn taxaw wax ak sénégalais yi ne ñu nii ak nii ak nii la demee. Lii mama, lii mama, lu la jaral lii, lu la jaral di dugg sama live di dugal ay croix nii? Ay waay, xare lon so bëri ko ci mbartal, puus mu dem, puus bàyyi, puus mu dem. Te nga puus rek, lu la jaral lii? Ma baal la beneen yoon wala ma bloqué la, ma bloqué ko. Baal ma bloqué la beneen yoon. Mën naa am après tôt ou tard mën naa laa débloqué, mais xaw ma lu la jaral lii, franchement xaw ma lu la jaral lii quoi. Koy live ngay ñëw di dugal ay croix, lan moo la ko jaral? Bëri ko ci mbartal, puus mu dem, puus mu dem. Waaw, du ngeen noppalu nag. Wax dëgg Yàlla nag, yenn jaloux yi nag metti na de, yenn jaloux yi dof la de, ak ndox la de, nga xam te ne Yàlla yu maye, Yàllaa koy def, du nit. Waaw, ëhlan, jërëjëf. Waaw, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, ahlan wa sahlan, jërëjëf, kontaan naa, barke yonent bi. Waaw, tapote woo leen nag, tapote leen live bi, gars yi ma gis ngeen partagé. Waaw, léegi man kay li may ñëw mooy nanu jàpp ñëpp, ndax ñun duñ arrêté, duñu bàyyi, duñu dellu ginnaaw. Déedéet. Te lu ñay munul ci Dakar, ay waa jile sa si sa kese, lu la jaral lii? Ah, si te kese, lu la jaral lii? Yow it ñu lay bloqué nii ngay dem ci banc de touche, lu la ko jaral? Léegi modérateur yi, sama modérateur yi fi nekk, ku ngeen gis mu dugal courant da ngeen koy bloqué, parce que am na ñoo xam te ne nag dañ may sonal, wax dëgg Yàlla, dañuy ñëw naan ma def ma modérateur, dañuy jël ñu may woo ci téléphone, def modérateur, def modérateur. Te man li ñuy doyee modérateur tamit doo ko def, da ngay bëgg rek def doon nga modérateur sëñ Bada kii man nangam. Tamit nit tamit, wax dëgg Yàlla, même soo ko bëggut, parce que nit mën nga ànd ak moom àndu intérêt, loolu kenn weddiwu ki dara, wàññiwul dara, mais tamit le minimum da nga koy mënal intérêt am, mu mënal la sa intérêt. Nit da nga koy mënal intérêt, mu mënal la sa intérêt.
C'est pas que da ngay nekk modérateur rek, yow tu t'en fous parce que da nga bëgg a nekk modérateur sëñ Bada rek nangam, wala da nga bëgg ay abonnement moo tax nga bëgg sëñ Bada def la modérateur pour nga mën a am ay abonnement. Donc tamit mënal ma suuti sama intérêt suñ dee def nii tamit ba gisuñu yenn yi tamit nga mën a modéré. Baal ma dindi seen ndey ñoom ñëpp, wax ci jeex, parce que maa moom sama yëf nga wax dëgg Yàlla, te ku ma ci woo du ma la jël. Te yàgg na leen ko wax à chaque fois. Voilà, baal ma dindi leen ñoom ñëpp, baal ma dindi leen, supprimer leen, bu ma ci kenn woo nga, ku ma ci nar a woo dinaa la bloqué. Ah voilà. Voilà, c'est ça quoi. Vraiment nit ki mënoo ne da ngay nekk modérateur am ba pare, parce que gis naa fi ay modérateur yoo xam ne macha Allah seen liggéey rafet na, ku mel ni Cheikh Moustapha, jaajëf, maa ngi lay kontante. Mais munoo nekk modérateur am ba pare tamit aussi, xam nga, doo ko modéré, da ngay modéré. Genre doomu caga yi bu ñu ñëwee rek da ngay bloqué ci saase. Comme nii gisoo compte yi bees yi may gis nii, da bloqué immédiatement. Donte courant yi wàññiwu ma dara sax, man courant yi wàññiwu ma dara, wax dëgg Yàlla, mënuma tere live, mënul bloqué compte bi, mënu ci dara. Man moom mënul ma dara, wax dëgg Yàlla mënul ma. Mais man maa réew, man maa am sama xeetu réewande goo xamante nii. Et puis damay léeg-léeg damay bëgg fayonte, maanaam fayonte gi daf may neex ci yu ñàkk fayda yi. Loolu la rek, mais du dara. Moo tax may neex ba su ma ko gisee dama lay mën a bloqué immédiatement. Mais man wàññi ma dara, parce que yow da ngay def croix, live bi di gën a jug, ngay def croix, booy yi di gën a tapoter, tim bi di gën a tapoter, doo noppalu. Ah oui, mais man la neex, man maa réew, man maa réew réew goo xam ne nii da ngay def croix, moo xool ko, jël la, bloqué la, nga dem. Nga def ma lu ma neexul, ma yem ci gis ko, mën naa ko bañ a gis nag, ma yem ci gis ko, bloqué la, nga dem. Loolu man la, mais man wàññiwu ma dara. Man saaga ndey day yokk sama promotion. Nga wax ma lu ñaaw, da ngay defar sama promotion. Pour li ma leen ko waxee rek, dee leen jàpp, bu leen bàyyi. Man wàññiwu ma dara. Voilà, mi ngi noonu. Léegi damay bañ sénégalais yi ŋàbb ma nag. Waaw, damay bañ sénégalais yi fi mu toll nii ñu ŋàbb ma. Merci, loolu laa bëgg a dégg. Léegi nga xaar ma tijji antenne bi tuuti. Waaw, déglu leen. Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, def leen demande yi, ma tijji antenne bi. Comme am ngeen cere, am naa ñeex. Aywa. Modérateur, bu leen neexee mën ngeen a yéegal de. Waaw, mën ngeen a yéegal de bu leen neexee. Bu leen neexee mën ngeen a yéegal bu baax a baax. Ngeen yéegal demande yi. Bu ko defee ñu waxtaanee kaa bi. Lu ma ci waaye laaj nag te mu mën koo wax, ma wax leen ko. Mais daal tunga ne du teew ñuy nataal. Waaw, tey lépp day leer. Kaa bi lépp day leer, du ma ci bàyyi dara, du ma ci bàyyi dara. Waaw, du ma ci bàyyi dara. Kaa bi du ma ci bàyyi dara. Bu leen xalaat sax ma bàyyi ci dara, du ma ci bàyyi dara. Lépp laay teg ci taabal ji, lépp laay teg ci taabal ji. Lépp laay teg ci taabal ji. Lépp laay teg ci taabal ji. Voilà, léegi mi ngi noonu. Kontaan naa ci cadeau yi, jaa ngeen jëf. Mimi Sow, nuyu naa la.
Serigne Bada, fay naa la si loo nekk.
Mbaa yaa ngi am jàmm, naka yitte yi?
Yitte yaa ngi nii, maa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Ak sa ñëwal siifal mu gaaw, demande yi bëri na lool.
Non, man dama am lu may laajte rek. Sànq dama doon défilé TikTok, ma gis ñi si tudd Kumba Gawlo.
Ah bon?
Man kay loolu moo ma jaaxal.
Ah, loolu de yaa ma ko wax.
Ah, dégg naa si turam de te comprendre ma. Pour man xam nga si dara sax.
Ah non, loolu moom leeruma wax dëgg Yàlla. Big nag nii naa la Julie, na nga def David?
Ok.
Ci loo ne?
Oui, ça va. Man de même question laa doon laajte sax, far Yàlla kii wax na ko.
Julie, nii naa la. David, ci loo ne?
Waaw, sant Yàlla, naka moom sëñ Bada?
Waa sëñ Bada.
Mbaa yaa nga am jàmm, Julie?
Sëñ Bada këmm lay may de.
Delloo ziar Mara du peuple.
Ak ay nante barke Serigne Touba.
Naka yite yi?
Sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Mais yaa ngi am.
Ngeen ziar bu baax, mu gaaw nag, mu gaaw, mu gaaw, dégg ngeen ah. Siif leen ci kaa bi mu gaaw.
Waaw, baax.
Gars yi dañoo bëgg a yëg te dañoo am lu ñuy wax.
Non mais
Bu ma kenn gërëm, bu ma kenn sant nag. Waaw, ñëw leen ci kaa bi rek.
Non, man li ma bëggoon laaj rek mooy est-ce que cas bi si le motif kese la quoi, la jógee?
Ah.
Est-ce que cas bi le motif la jógee, si le motif la jógee, le motif moo tax ñu faat sa waay quoi, est-ce que loolu la?
Ah, ñoom de loolu lañ wax, xaw ma nag.
Waaw, kon baax na, mais man góoma loolu ah, parce que dafa yomb trop, le motif bëri na fii, ku ne am na fi le motif, mais c'est pas ça pour voilà, pour man moom wax dëgg Yàlla du le motif quoi. Mais nag bon, Yàlla Yàlla leeral, mais en tout cas.
Amin, amin.
Sant boobu ngay bañ, c'est-à-dire que du kenn du la kii, parce que société bi moo war a doxee nii, société bi moo war a di doxee nii ba yu bëri mën a wàññeeku. C'est pas question que yow dañ lay sant wala dañuy kii, mais da nga def acte noble boo xamante ne xam nga acte noble la quoi, parce que da nga am loo xamante ne wax dëgg dañ laa wax, yow nga ñëw wax, même bu dul woon yow sax affaire bi dina kalaate. Mais yow li nga def nii, maanaam da nga may jeunes yi quoi, ñi nga xamante ne maanaam da nga leen may courage, parce que tamit ñun ragal nañu benn ragal suñu policiers yi, ragal leen benn ragal boo xamante ne ñemewuñ jàkkaarloog ñoom pour wax leen sax yéen. Te boo xoolee boo xool policier war a ko ñeme, mais nag loolu ñun dañ ko fekk suñu réew, noonu lañ mën a doxee. Mais li nga def nii naa maa ngi kii sant bu baax, jaajëfati xewal.
Jërëjëf David, Yàlla la Yàlla fay David, kontaan naa.
Jaajëf.
David, jërëjëf.
Jaajëfati.
David, kontaan naa. Kii nuyu naa la, madame Sow, taalibe Cheikh Lo.
Waaw sëñ Bada.
Waaw, ziar naa la, naka mu sant kay?
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, di la wax ni yow rek la leen topp, wax dëgg fa Yàlla yaa ngi leeral affaire yi lool lool, jàpp ne ñoo ngi lay suivre.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ngi fii ci diwaanu Italie, yow rek la ñuy suivre, Yàlla xam na ko. Man saa boo taal live rek maa ngi ci suuf, maa ngi toppate, maa ngi lay suivre bu baax a baax. Ay nag maa ngi doog am chance tey quoi pour yéeg ci sa live.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye yow moom Yàlla, yow moom TikTok bi moom, yow moom li ma la ci suivre ma si keneen, yow moom yow la laay topp dëgg yaa ngi leeral quoi.
Dëgg la.
Waaw, yal na Yàlla leeral, yal na Yàlla leeral, bakkan dafa for.
Amin, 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 dëgg la.
Waaw, bakkan dafa for quoi, dëgg fa Yàlla, bakkan dafa for. Xam nga ci yaay moom la yaakaar, nga ñëw buum ko, daal di buum xaritam, dafa ñaaw, def na lu ñaaw a ñaaw sax, Yàlla xam na ko.
Ñaaw sax.
Waaw.
Ñaaw sax ku koy jéem a protéger kay.
Bu doon wallaahi la bu doon tey jii fii la woon fii, bu doon tey jii fii la woon ba léegi affaire bi leer na, ñi ci bokk ñëpp jàpp nañ leen ba fàtte leen, Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Waaw.
War a leer sax, ah, foofu nag am na caméra de surveillance kay, am na lépp.
Waaw, dëgg fa Yàlla, fii de moom même fii de moom waxuma la sax kii de, waaye buñ la ci xaw a kii dara rek moom buñ la jàppee moom di nga wax lépp. Waaw, di nga wax kaa bi ni mu demee lépp, Yàlla xam na ko.
Dëgg la de.
Affaire bi daal yal na ko Yàlla leeral quoi, yal na Yàlla leeral lépp. Métti na lool wax dëgg Yàlla. Lii moom dafa war a jeex Sénégal. Sénégal bu ñu defoon ko rey ñu rey rek, affaire bi dina wàññeeku quoi, dafa métti. Yow nit ki defu la waxu la nga ñëw rey ko, même nit ki même bu yoree say vidéo jëlu rey. Jëru ko. Benn yoon lan koy coow ñaari benn un mois 2 mois fàtte nañ ko, ñëw yeneen. Dëkk bi léegi am na yeneen problème yu gën a métti ay vidéo. Nit ñi ñoo ngi bëgg a tekki, bëgg a liggéey, bëgg a tekki pour ëllëg. Danoo tal ay vidéo yi génn ak yooyu noonu.
Wallaahi.
Te lu ñu ko. Waaw, nan waaw, en tout cas daal nan di gën a defaraat jukko yi rek ak xol yi yaatu, jukko yi yéenante jàmm quoi. Waaw, boo xëyee dama liggéey, nekk ci li nga war a nekk. Yàlla fekk si la.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy yoon quoi.
Macha Allah, dëgg la.
Sëñ Bada, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di la wax daal yow ñoo ngi lay suivre, ñoo ngi lay ñaanal yow si kaw si kanam rek incha Allah.
Sëñ Bada.
Man moom maay Jërëjëf.
Jërëjëf taalibe sëñ Babacar Sy. Loolu Loolu nuyu naa la.
Sëñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Loo yaa ngi am jàmm?
Non, ma la boucler, ma la boucler.
Waa boucler, nuyu naa la. Série Fase na nga def?
Waaw. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Man de, avant tout d'abord dama lay féliciter. Lu tax ma lay féliciter? Dama naan tey bu fekkoon tey ku jigéen ki ñu naan Nabou Leye tey ñëw na rek mu ñibbi këram, tey ñëw na rek mu ñibbi këram, exemple Sénégal yëpp dañuy génn, ñi di def vidéo di la yàqul naan sëñ Bada la dafa bon, lépp sëñ Bada ko indi. Munoo nekk Maroc di wax loo xam ne kon tey buñ téyee Nabou Leye, téyewaat ko, continuer enquête bi, dama naan Sénégalais war nañoo taxawaat ñu ni Serigne Bada jërëjëf. Lu tax ñu naan Serigne Bada jërëjëf? Mooy tey Serigne Bada bi mu jógee ci prison bi, booy boobu nekk foofu jox ay information, bu ko neexoon mu téye information yi, am ñu mu waxtaanal pour ñu jox ko xaalis pour mu noppi, ndax loolu bari na fi. Ndax tey ji yow rek yaay ki nga xam ni, yow rek yaay ki nga xam ni yaa yor information yi jóge prison. Kon Bada bu ko neexoon mu contacter tey ay nit ni leen li ma yor ak li ma jox ci prison bi, soo leen ma fayul du ma ko wax. Mais bi mu ñëwee deful lool. Bada dani prison laa jóge te day am lu ñu ma wax, kon faa ma teg ko ci taabal bi lépp leer. Kon tey dossier bi bu ñu ko yëkkati waatee ba mu demee nii tey, ginnaaw Yàlla Serigne Bada la. Te lu ci doy waar mooy ñu bari ñu ngi doon xaar tey ñu ni Serigne Bada dañ ko Serigne wa jàkk la lu ne daal. Kon dama naan Serigne Bada lii mu ñemee, ñi ko ñemee bariwul. Kon dama naan la félicitation, parce que tamit bakkan dafa fort. Li may wax tout le temps rek, Bada mi yéenewul Nabou Leye prison, yéenewul kenn prison, muy man muy kenn ak kenn, mais bakkan dafa nekk loo xam surtout rey nit. Bu ñu reyee nit dafa nekk loo xam dafa war a leer feeñ, parce que ay nit kenn mënul sàcc portable def prison ay at. Tey bakkan fort, parce que bakkan kenn tey yaayu Aziz Dabala yóbbu ko Màkka, tabaxal ko kër, loolu mënul remplacer bakkanu doomam bi ñu jël. Ndax tey yaayu Aziz Dabala tey bu toogee rek xelam dem si doom rek, jour boobu rek mën na see dee. Bu xalaatee nañ reyee doom rek mën na cee wàcc liggéey. Kon bakkan duy caaxaan.
Metti de.
Kon li may wax tout le temps rek, Bada muy Aziz Dabala, muy Nabou Leye, muy kuñ naan Tarbaak, yooyu yëpp, gis nga ni du complexe. Complexe mooy gis nga ay affaire de tur, diw am na tur, wala kii star la, wala kii papa dafa am xaalis, wala kii déedéet. Képp ku teguwul ci yoon dañ la war a teg ci yoon. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Gis nga sëñ Bada, ki yor milliard ak ki mu yorul milliard, ak pauvre ak ki dul pauvre ñooy yem. Ndax da lay wóor ni tey ñiy def lii, bu fekkoon ni tey jii dossier bi amul ay nit siwuñu si, comme nekkul ay nit yoo xam siw nañ, siwuñu, dossier bi demee nii. Kon dañoo war a yemale même pied d'égal de ku siiw ak ku siiwul. Kon dama naan sëñ Bada ñun kontaan nañ, parce que lii la ñuy xaar ci influenceur mooy lan? Li ñuy nëbb ak li nit ñi ragal a wax, nga am ci ay preuve. Ndax ba tey sëñ Bada bi ñu ñëwee indi information bi, sëñ Bada waxul ni Nabou Leye def na wala kii def, dañ ni nettali nañ ko ca prison ba. Kon tey Bada ñëw indi loolu ci penc mi, sénégalais yi débat loolu, juge d'instruction deuxième cabinet bu Guédiawaye ak Pikine yëkkatiwaat dossier bi. Ndax tey kon sëñ Bada bu indiwuloon lii, dossier bi kenn du ko yëkkati. Kon dama naan, man dama naan sëñ Bada jërëjëf. Néewuñu nag ba tey Nabou Leye def ko li ma wax sànq rek wala kii de, déedéet. Bada am na information, teg na ko ci table bi, yëkkatiwaat nañ dossier bi, ñu ngi topp dossier bi. Ndax ñaari nit yu ñu rey la, muy ñaari bakkan. Ndax moor dafa nekk loo xam ni yemul ak lenn, jël bakkanu doomu aadama yemul ak lenn. Léegi nag comme ni ko Bada waxee, am na ku ñu si woon muy artiste boobu Tarbala, bàyyi nañ ko. Ndax jour dañoo annulé, ñu bari si bu ñëwoon dañoo reporté audition. Parce que wàllu yoon daa am neneen nu muy doxee. Parce que Sénégal métti na métti goo xam ne boo waxee rek dañ naan diw da ngaa bañ dit, da ngaa bañ ni dit, da ngaa bañ ki, da ngaa bañ ki, fekk demeewul noonu. Comprends nga? Kon dafa nekk loo xam lii duy caaxaan, parce que lii dafa nekk loo xam lu wër monde bi la, lu ñu waxtaanee mu wër monde bi, mu nekk décès bu doy waar. Kon dañ ko war a topp, xam ñu ko rey. Buñ dee ba xam ñii ñoo rey ñii, dossier boobu ñu lijjanti ko. Même wàllum dee yi, da ngay dégg pareen saa diw dee na dee bu gaaw, fekk dee yooyu noonu du naturel. Mais boo ñëwee di ko wax rek, sénégalais ŋàbb la, ndax sénégalais dañoo complexe ku siiw. Ko sénégalais moo complexe nit ko am tur, te moom de ku siiw ak ku siiwul ñoo yem. Kon dama naan sëñ Bada da nga am ndam. Ndam li nga am nag, li ma wax rek, sëñ Bada ba tey néewul diwa def diw def, dafa am luñ ko jox, te am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu leen ko joxoon, ndax li nga def ni comme fit rek ko koy def, koo xam ne xaarul wéef rek a koy def. Ndax dama ni la dossier bii ñu la jox ci prison bi, barki sëñ Bamba, man wóor nañ ma boo soxla woon xaalis doo ci wax. Kon wax nga ko ci pet, ñu jox la xaalis bu baree baree bari nga noppeek moom. Nga ni man prison waxuñu ma fa dara dara dara, mais da nga ñëw jël lépp teg ko ci table bi wax ko. Kon dama naan la tey dañ lay wax félicitation, ndax ñu bari nangoogu ñoo génn di wax de. Bi nga déggee ni Nabou Leye yóbbuwaat nañ ko prison, ñi la doon attaqué ñëpp gis naa ni kenn waxagul.
Wala kenn defu ci vidéo.
Mu ñëw taal.
Parce que man jàpp naa ne ñu si bari xaw nañu rus. Parce que liñ yaakaaroon amul. Kon dama naan encore bravo sëñ Bada, tey da nga am ndam. Leneen nag mooy sëñ Bada li mu waxoon commencement bi, sëñ Bada yéenewul kenn prison, ndax prison kenn yéenewu ko kenn. Man mii di wax tey, su ma sañoon sax Nabou Leye moomu ñu demaat yóbbuwaat ko ci prison bi, ndax mu ngoon si biti doon sant Yàlla du dem ci prison bi. Mais dafa nekk loo xam ni li ñuy wax rek, faat bakkan la, te bakkan dafa fort. Ndax lii dal tey Aziz Dabala mën na maa dal man, mën naa dal sëñ Bada, mën naa dal keneen ak keneen ci réew mi, ndax jombul kenn. Parce que gis nañ crime yi dafa bari ci réew mi, rey yi dafa bari ci réew mi. Amaana danga naan diw mii rey ñaari nit, bàyyi nañ ko mu ñibbi, kon man su ma reyee du mujj fenn. Kon loolu tamit faaw ñu ciy bàyyi xel. Ñu war a def képp ku rey nit mu wóor ni kii moo rey, buñ la mënul rey ñu tëj la si prison bi à vie. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon, parce que bakkan nekkul lu ñuy caaxaanee. Gis nga boo gisee bitim réew, ay Europe, ay France, États-Unis, dëkk yu mag yooyu noonu ñu ëpp ñu tey, ñooñu café wuñ seen i ay café wuñ ay rey wala ay caaxaan par rapport ak Sénégal. Sénégal ni ñuy café affaire dafa ëpp, ndax léegi Bada booy génn sax wóoratul, ndax à tout moment mën nga génn, xaaral ma dem Pikine wala ma xaaral ma dem Gàddaay, mais sa bakkan mën naa rot ci mbedd mi. Ndax lan? Rey yi bari na. Chaque jour nga dégg barki Démo Ndiaye, kii jabaram rey na ko, kii jëkkëram rey na ko, kii faram rey na ko, kii rey nañ ko si tabax bi, kii rey nañ ko fële. Bu subaa nga génn ñu may nañ ko liberté. Loolu képp la, amul leneen.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu laa amoon Bada lu ma si sànni, di la jaajëfal bu baax a baax, maa ngi suuf.
Sëñ Bara.
Ni dëgg la, lu leer, lu leer naa ñu mel ni mi la wax. Moo tax waaw, maa ngi ñëw ci yow Selina li kii Kaba, lu leer la wax. Mais it bu leen fàtte ne bii buñ paree ci bii deewu Baye Sall bi, ménageur Wally Ballago Seck, Mariasine may sa bige maar, dafa war a leer. Keba ñëwal, Keba Cissé ñëwal.
Sëñ Bara, maa lay siyaare.
Delloo ziar, ndax dafa am
Mbaa yaa si jàmm? Mbaa yaa si jàmm?
Am na lu ma ci jox information bu dugg sama nopp, waaw.
Mbaa yaa si jàmm baax rek. Di nuyu gaay yëpp.
Maa ngi ci jàmm.
Sëñ Bara, maam yow lu ngay def maam dafa rafet. Maam yow nu comme yow bu ñu amoon beneen personne Sénégal, maam bëri na dee compliqué yoo xamante ni il faut que day gars yi dañ koy leeral. Yaa ngi dégg, yow lu rafet, lu rafet ngay def. Barki Serigne Touba, maa ngi nii, xoolal Italie laa nekk di fa temps ci gannaaw sama rakki papa moo sama papa ay dooy ba Dakar googu lañ ko reyee. Billaay wallaay taalaay. Kaolack lañ dëkk, dafa ñëwoon foofu di daanu doone da di liggéey foofu. Léegi mu liggéey bu wàcc ànd ak moroom ñi di ñibbi. Si la ko gaay agressé, gaay ñu ànd ak daw, moom mu bañ a daw, gaay jëm ko paaga foofu. Maanaam ay dee complet moo bëri foofu Dakar. Billaay wallaay taalaay. Noonu lañ ko reyee, te mu ngi yore jabar bu ndaw ak doomam bu ndaw. Billaay wallaay taalaay. Barki alxuraani karim.
Yàlla.
Maanaam lu ngay def dafa rafet, dama see kontaan trop parce que dafa bëri quoi, dafa bëri dee ay di ànd nit di rey nit di complot, loolu moo war a jeex Sénégal. Billaay wallaay.
Te du mujj fenn.
Te du
Dëgg la de, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf Keba.
Dama kaa rafetlu trop, dama kaa rafetlu trop. Waaw, gars yi moom ñu nga def comédien, mais nekko comédien de.
Jërëjëf, dëgg la, dëgg la.
Dëgg ngay dox wallaay Yaasin. Waaw, manoo maa lay ñaanal yow gudd fan ak wér laa lay ñaanal. Waaw, Yàlla musal si cat ak làmmañ. Waaw, ñu xamul moom xamuñ, mais moom nekk si loo nekk rek, bañ a dugg si lu nekk si lu noonu. Waaw, nga bañ a fekk si loo xamante ni buñ la fekkee di nga ruus wala seen bokk dinañ ruus, loolu moo am solo ci àddina. Waaw, amul leneen. Dëgg moom bu ñëwee wax ko rek, booy dee moom dee rek, mais bu dëgg ñëwee wax ko rek. Waaw, amul leneen. Booy dee dee si dëgg, boo dee si dëgg, boo dee rek, waaw, sin borom yeggali la.
Jërëjëf.
Waaw, man kontaan naa si lu ngay def moom, dama kaa rafetlu trop, billaay wallaay. Man maa wax yow ni barki alxuraan deegoog deewu aci daba maa la si gën a am na ba naqar, billaay wallaay taalaay, barki alxuraan, parce que am na loo xamante ni rafetul quoi. Waaw, booy rey nit boo ko xoolee ni sa bopp wala boo xoolee ni sa rakk, wallaay kenn du rey kenn.
Dëgg la.
Waaw, man nag loolu laa amoon si li may wax, di la kontaane trop, di la ñaanal jàmm. Man moom ku lu bëgg laa, billaay wallaay taalaay, dama lay siifur toujours, dama lay siifur. Waaw, dama lay ñaanal toujours, dama lay ñaanal, di la ñaanal jàmm, gudd fan. Waaw, boo waxee loo war a wax ba mu jeex, fayal sa live dem sa yoon. Bu la kenn dugal si loo xamante ni na ko suru noonu. Fii Sénégal la, yaa ma gën a xam. Waaw, ku nekk sa bopp war na laa doy misaal. Am ñoo xam ne dañ lay dugal ba nga dugg ñu rocceeku génn, mais booy wax boo la war a wax jeex, fayal sa live dem sa yoon. Waaw, di la kontaan na sëñ Bada, kontaan naa si yow. Yàlla may leen fan ko gudd ak wér.
Jërëjëf, amin amin, barke Alxuraan, amin waay. Galas, nuyu naa la. Nayel, maa ngi lay ziar. Waaw, bisimilah.
Ziar, barke Sidi Ibrahima Fall.
Kéemaan a ngoog.
Ndeysaan, jaajëf.
Def nga kéemaan de.
Ndeysaan.
Def nga kéemaan bu rëy.
Waay Galas waay.
Gisuma monsieur le juge, mais kontaan na parce que wàccel nga ko liggéey boo xamante ne nii fi mu ne nii.
Dëgg la.
Liggéey bu yéeme nga ko wàcceel. Mais di la wax, di la ñaaxaat ndax li nga def, boo doonul ku intelligent ak ku amul xol du ko def. Munoon ngaa xam la nga xam, génn toog jàpp sa njàmbur. Mais da ngaa génn teg lépp, Sénégalais yëpp gis ko. Te buñ koy wax, ñëpp a ngi yaakaar ni Bada li muy wax du dëgg, mais tey am nga dëgg seen kaw. Yàlla na la suñu borom gën a jàppale ci li nga nekk.
Amin, amin.
Di la wax ne la tey jii ñaanalu ma la Yàlla sax nga dellu Sénégal léegi. Dama lay ñaanal Yàlla, xoolal barki Sëriñ Bamba nga dugg ci dëkk bi. Parce que ñun niñ la bëggee noonu la am ñu la bañee. Te gis nga sénégalais xolam fa mu toll, bu bañee nit la mu ko mën a def. Aziz Dabala mi ku ko def nii, xam nga ni kooku suwaay ma ne la borom xol bu bon rek a ko mën a def. Bu bon.
Billahi barke yonent bi, billahi wallahi.
Léegi nag dinaa la xamal ñaari baat de, am nga ay nit sa ginnaaw. Waaw, man influenceurs yi, au ma temps wu di toog fii di seetaan ay influenceurs, mais yow dama lay suivre parce que booy wax dama lay seetaan ni ngay waxee. Mu leer ma ne kii li muy wax dafa dëggu. Waxoo pour lu neex sénégalais, da ngay wax dëgg joo xamante ne ni tey jii sénégalais dañ koy gis teg ci seen tànk, yow nga sulli ko. Kon Yàlla na la sëñ Fallou gën a jàppale. Yàlla na la Yàlla may wér-gu-yaram. Te Yàlla boo gaaw a dellu Sénégal léegi, duggal ci dëkk bi fii, fii la dëkk bi nekk, fii mooy fii yoon dafay am.
Dëgg la.
Fële amul yoon.
Dëgg la.
Man su ma mënoon sax dama lay yónnee gilet pare-balles nga koy doxantoo, parce que tey jii sa waay gars yi yëngal nga mboodi de.
Ndeysaan.
Yëngal nga de. Yàlla na la Yàlla yokk leer bàyyi, bëgg naa la.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Bëggee.
Jërëjëf.
Maa ngi sa ginnaaw.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jaajëf.
Nayel, Nayel, nuyu naa la. Jolina. Jolina, ba yaa ngi am jàmm?
Sëñ Bada.
Naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Yéegal sa wàccuwaay, macha Allah.
Di la paix.
Sëñ Bada di wax ne Avant may ñëw sax ci kii bi, si thème bi.
Ñëwal ci, ñëwal ci.
Mooy abonné yi, ku yéeg boo abonné wu sa morom, nanga abonné sa morom, parce que yaakaar na ne ñun ñëpp benn lañ ci fii ñu nekk nii tey. Man sëñ Bada, su ma la nee man mosuma yéeg ci live depuis ba ma nekkee, ma tëjee sama TikTok, mosuma yéeg ci live. Sa live ci laa njëkk a yéegee.
Dëgg la.
Ndax lan? Maturité bi nga am léegi. Doon naa la suivre nag, mais mosuma yéeg ci live.
Ndeysaan.
Mais Bada bi ma xamoon démb ak bi ñëw tey du benn. Kuy ŋàññi li sëñ Bada nekkee, dafa fekk boobu dalaa yuuxulewul.
Ndeysaan, dëgg la.
Ku toll fii tey, maire bi toll tey jii nii, dina bëgg taxawaay bi nga taxaw mu taxawu la, nga mu tax nga taxawu ko ko. Lu ci nekk, mbub mu ci nekk, danga koy natt sa bopp. Bu la jotee nga xam ne war nga koo mën a nattal sa, war nga koo mën a solal sa nawle. Gis nga yéen ñiy góor, mënoo leen a xam sax diggante ndey ak doom nan la mel, mënoo leen koo xam yéen ñiy góor. Loolu yaakaar naa ne Yàlla suñu borom si ndey ak doom dong la ko def. Wallahi la azim, yaay Aziz Dabala su leen ne woon tey jii doomam bés bi mu doon génn àdduna, la mu doon yëg si yaramam, moom rek moo ko xam. Barki yonent bi, li mu sentir moom rek moo ko xam ci bés boobu noonu. Te wallaahi bu fekkoon ne tey laajoon nga ko, mun naa kitaabu ci Alxuraan ne leen bés bi sama doom ba muy dog mu ngi ma fekk maa ngi def nangam, parce que daf koy sentir, daf koy xam. Yàlla Yàlla leeral lii lënc lënc, lii nga xam ne moo lënc lënc si xelu jaam yépp. Yàlla ko Yàlla leeral ci barki Seydina Muhammad, si barki weer wi ñu nekk nii.
Amiin, amiin.
Képp koo xam ne laale nga ci wala nga taqe ci, Yàlla la Yàlla weer ba ci gu ndar kàmm si barki Seydina Muhammad.
Surtout. Amin. Ñooñu wax dëgg Yàlla, surtout loolu, rey nit ba pare di dox ci réew mi, dara la war a jëli moom. Waaw, kaa bi moom leer na nañ, amatul làq-làqal de. Wax dëgg Yàlla, li ci leer dafa bëri. Joli naa, nuyu naa la. Sëriñ bi naka moom? paaka nga kenn du ko jiitu ci mbaram.
Waaw sëñ Bada Noo def? Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi am jàmm. Naka yi tey?
Di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, di nuyu ñi ci suuf. Waaw, man cas bi daf ma intéressé trop parce que depuis le début dama koy suivre de minuit à l'aube, di ko suivre tous les jours. Waaw, man nag sama waxu démb damay wax alhamdulilah rek, parce que boobu ba tey piste yi ma taxawoon yëpp, dëgg-dëgg maa ngi si gis sama bopp, macha Allah. Parce que man bi may seetaan affaire bi rek, Gis ndaw si en premier lieu bi mu taxawee ne Aziz dee na, lan la lan la, et après fii ñëppay dee, et alors c'est quoi le problème? Man foofu dama jaxasoo, parce que man mi nga xamante ni sama yoon nekku si, xaw ma Aziz, xaw ma ndaw si, nii da nii dev. Man bi ma wax ci bi ma gisee Aziz dee na rip rek, dama tiit quoi, dafa am lu jóge si man. Bi ma déggee rey bi, affaire bi gën ma choqué. Waaw, ma taxaw léegi bi ma topp affaire bi di seetaan, bi ma déggee ñu ne dañ ko laaj heure de crime bi foo nekkoon, mu ne mi ngi doon nelaw. Après waa libéral génnee ay information, te ñooñu yu fiable la ñuy joxe, ñu ne enquêteurs yi dañu démasqué ni moom nelawul woon, parce que téléphone am mi ngi doon borné ci lieu de crime bi, en même temps mi ngi woon en communication. Boobu dama taxawaat, ma ne ya, mais kii dafa fen, parce que daf ne da doon nelaw, te moom mi ngi dëkk ba ginnaaw raay, xaw ma Caaroy, Aziz dëkk Technopole à 8 heures du matin. Il faut préciser l'heure que Aziz, on l'a assassiné à 8 heures du matin. Waaw, ma topp kaa bi rek, ma ni kii daal dëgg-dëgg, man su ma bokkoon si enquête bi dama koy taxawloo quoi. Waaw, ma topp enquête bi di seetaan enquête bi, kuy wax rek dinaa la déglu. Ma dégg ñoom Aïda biñ demee ba affaire bi am, ñu ne Nabou daf ko woo ni ko man de démb ba tey maa ngi woo Aziz, jotuma ko. Waaw, dama bëgg a dem dajj këram, te borom kër gi nee na duma ko dajj tant que membre de la famille taxawul. Après, par la suite, ñu dem ba xam ne borom kër gi waxul loolu, kon kooku fenaat na. Turam day ñëw à chaque fois, te turam saay buy ñëw dina wax lu dul dëgg wala quelque chose comme ça. Ma jaxlewaat torop. Ma xalaat ni Sëriñ Bada, xanaa yow soo dëkkoon ak mas, comme par exemple dëkk nga ak Paate, ñun ñëpp ñooy nekkandoo waa kër ñoom pa waa sa waa kër sax xamuñu fi nga dëkk, parce que waa kër ñoom Aziz nee na ñoom duñu dem kër Aziz, xamuñu fu Aziz dëkk, ñoom loolu la ñu wax. Waaw, xanaa yow Sëriñ Bada, man balaa ma fiy tëb waale mi nga xamante ni yéen ñaar yéen a dëkk di woo ay.